Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, dem bi ma yëkkati jataay bi ci tomb bi tudd ak tarbiya wala éducation, maa ngi woon ci tomb jéego yi nga xam ne almurabbi bu ci jaaree dana am résultat yu positif yum ci amee, bu ci jaarut ay salbiyaat lañu am, te kon su boobaa négatif lay tudd, te kon pénc mi perte liñ defoon ci mbirum njàng. Te mbirum njàng ak jàngale lu am solo la. Fi ne su jagut dara du jag ci pénc mi, bu jagee nag lépp jag. Mbirum éducation bu jagee dootoo dégg kees gu këppe, police yi danañ noppalu, gendarme yi noppalu, alkaati yi noppalu, armée bi noppalu, ñépp noppalu, su fekkee ne yar bi jag na. Bu yar bi jagee, ko ñu woo nga nekkub ministre, ñu bëgg a saytu li nga yor ci alal, yaay njëkk a sawar. Bu yar bi amut ba nga jaawale sa kees ak wala sa poos ak poosum pénc mi, bu ñu la wooxee du wujj. Ku la woo nga def ko noonu, ndax xam nga ne boo demee ay mbir mën naa feeñ. Bu yar amee, pénc mi kuy yaay ñu yëg ne yaay la, kuy doom ñu yëg ne doom la, kiy baay ñu yëg ne baay la. Bu yar amee, yi xew tey ci pénc mi nga xam ne léeg-léeg nit woo la nga ne ko waaw, mu ne la yàlla ma yónni. Waaw, nit woo la nga ne ko waaw, mu ne la yàlla ma yónni. Ah waaw waaw, nga xam ne ay bis yu nu dugg rek juróom ñetti nit woo nañ ma, man mii bokk, juróom ñetti nit jàpp juróom ñeent woo nañ ma ne ma yàlla ma yónni. Nga xam ne léegi kon su boobaa ñoom jàpp nañ ne moom daal mu ngi noonu rek. Léegi ab yar anamooti. Te loolu ki ne yàlla ma yónni ak ki ne ko dëgg la, coow laa nga ne kuru ci pénc ma. Ala kulli xaal, ab yar mooy defar nit ñi ba ñu xam yónent ba mooy kan, lu digg yónent. Waaw, ñu baax ñi fi nekk ñooy ñan, lu di ak mbaax ci ñoom. Doomu aadama en tant que doomu aadama ni yow, lan mooy dëkkin wi? Yar boobu boroom xam-xam yi yar lanu séentu woon ci ñoom ñu def yar boobu. Moo tax ñu tolloon ci jéego yi nga xam ne moom la aj yar di def ba yaram bi dem ci nit ñi, ñi muy yar yaru, ñi muy jàngal xam, ñi muy defar defaru. Tuddoon naa ci tomb bu am solo, mooy bëgg, ci bind yi weesu. Tudd ci beneen tomb, mooy lewet ci ni muy jëflanteeg ñi muy yar. Tuddoon naa ci tomb yooyu démb, mooy mu am équilibre ci diggante ni muy xuppe gone yeeg nim leen di xemmeem looy.
Tuddoon naa ci jëfandikoo sunu jumtukaay yu bees yii, sunu jumtukaay yu bees yi, électronique yeeg ordinateur yeeg, wala boog ordinateur ak téléphone yeeg lépp. Waaw, ma tuddoon ci it lu ñu tuddee beesalaat pédagogie bi, beesalaat doxalin wi, beesalaat vision yi. Ndax bañ amee indépendance ba léegi, bëgg a yem ci benn méthode jàngale, te gone yi tey yi gën a muus gone yi démb yi, kiy jàngale boo moytul dara du jàll. Ab jàngalekat bu gone yi tey yi gënee muus gone yi démb ya, jàngalekat bi daa war a gën a muus jàngalekat yi démb ya. Waaye bu fekkee jàngalekat yi démb ya ñoo gën a muus te jàngalekatu tey yi, te gone yi tey yi gën a muus gone yi démb ya, jàngalekat bi li muy def ci classe mooy day joxe information rek, waaye jàngalul kenn. Mu tax loolu daa am solo lool ci pénc mi. Nit ku nekk ci biiru classe am, mu yëg ne ñii moo leen raw, waaye bu ko ñii raw. Ne ci classe boo xam ne bi gone yàlla raw. Waaw, ne ci classe boo xam ne gone yàlla raw, yow yaa nga ca méthode ba nga xam ne moo xewoon ca jamono yu yàgg ya, nga nekk ca rek, tubarkàlla. Waaw, fi ma yëkkatee woon jotaay mooy almurabbi war na jàngal gone yi muy jàngal taxamulul masuliya. Waaw, gàdduy responsabilité, ñu teel koo jàngal gone yi, ndax àdduna daa fees ki masuliyaat. Àdduna mën nga ne lépp moom la, te am na ñoo xam ne daw ay responsabilité daanaka ñàkk koo jàng tax na ci li nu nekk daw yi responsabilité. Am na góor goo xam ne fi ne bis bu meree ci kër gi, bu meree ci kër gi, du fexe num jàlle mer mi continuer ak jabaram, déedéet, dañuy taxali ko. Mu am jëkk jabar joo xam ne moom tam su meree, solution bi mooy rek ñu taxali ko. Loolu almurabbi war na koo def ci nit ba bu jafeñ-jafeñ amee, buy responsabilité cëpp ci kawam, muy mbirum yoru kër, mbirum yor weccet, mbirum yarug jur, nangam nangam. Loolu mooy dem ba bu ëllëgee su màggee moom gone gii, buñ ko defee préfet, ñu dëkk ak moom ñëpp xam ne kii ab préfet la. Bu dee sous préfet noonu, bu dee gouverneur noonu. Waaw, ba baa muy nekk ministre wala mu nekk palais, nekk président de la république. Mbokk yi, yar boobu nga xam ne réew mu yar raw sa morom ci nga ko rawee, tomb bii daf cee bokk, am ci solo lool, te almurabbi war koo def ci gone yi, war koo def ci gone yi ba ñu xam almasuliya ak nu nu koy gàddoog nu nu koy yenoo. Waaw, ba nekk ci classe gis gone yi daw jàng fu ñu toll di laaj kay rek di copier, loolu war ngaa fexe ba mu dañ. Boo nekk ci classe di gis gone yi bu ñuy bind, bu ñuy dicté, nga seen koy xool mbindum moroom ja. Waaw, ndax la case de Birama moom munu ko bind. Waaw, muy xool kenn nam bindee Birama, mu bëgg a copier ci moom. Su loolu dañul ci classe bi ba ku nekk dem ak boppam ci xam-xam lam xam ak su néew, loolu day yàq. Ala kulli xaal, tomba nga noonu bu am solo ci tarbiya, éducation. Benn tomb bi ci jéego yi nga xam ne almurabbi bu ca jaaree dana am résultat ñi mu yar xam, mooy daa war a am waxtu wu yaatu wu doy sëkk woo xam ne xiwaar lay doon. Alxiwaar waxtaan wu woyof la wuy dox diggante ki jàng ak ki koy jàngal, ak ki koy jàngal. Am na ñu koy tuddee muhaadasa. Waaw, muhaadasa. Waxtaan si daal as waxtaan lay doon soo xam ne diggante jàngalekat bi la ak ki muy jàngal ci biir li ñuy jàng, ci biir li ñuy jàng. Waaw, lu ci ne mën ci am. Benn bis dama ñëw ci fi ñuy jullee ci jàkka ji, nu julli ba noppi, gone yi ñaan, ma fay làmp bi. Ñu defe ne courant moo coupé. Ma taal ko bañ xam ne courant coupé wut, ma fayaat ko. Door ne leen fi ne lu xew? Ñu ne courant moo coupé. Ma ne déedéet, man mii maa fay làmp bi. Daal di taalaat. Lu xew? Ñu ne yaa ko taal. Ñu am foofu ab dars bu am solo. Waaw, mooy ndax xale yi mën nañoo ñaana ñaana ñaan ba làmp bi tàkk? Ñu ne déedéet. Lu koy tàkk? Mu ne ñu ne ma yaa koy taal. Lu koy fay? Ñu ne ma yaa koy fay. Ñu départ ca waxtaan woowu ba agsi ci lëndëm gi am mer lay nirool, leer gi mbégte lay nirool. Lëndëm gi mer lay nirool, kon fexe leen ba bëccëg bi bu leen mer, ndax day tax ngeen lëndëm, seen xol lëndëm. Leer gi day tegtale mbégte, kon bég leen ndax seen xol leer, seen xel leer. Dama bëgg wax ne waxtaan al xiwaar ci classe, ki nga xam ne moo koy def tey jàngale, méthode bi mu koy defee mooy na toll ci niveau xale yi, waaye bum génn njàng mi, bum génn njàng mi te na tolloog seeni at. Waaw, na tolloog seeni at. Léeg-léeg nga gis seen xale yi ñuy leen théâtre loo, waaye mag la ñuy jël. Déedéet, nañ théâtre théâtre xale, nañ dooni xale. Waaw, waaye jël xale yi fab ay wëttéen def ci seen bët yi, fab wëttéen def ci seen sikkim yi, tabarkalla, génne leen ci mbedd mi, bëgg xale yi wane ne mag nii lay mel. Loolu day dox diggante xale ak mag, te su boobaa loolu gënul. Waaw, kon al murabbi dafa war a am waxtu woo xam ne day mat sëkk, boo xam ne bi xiwaar ay tax digganteem ak ñi muy jàngal. Bi ci mujj ci yooyu nga xam ne mooy jéego yi jàngalekat di dox, mooy, wala avant bi ci mujj, mooy mutaabaa wa taqyimi afaalil mutarabbi, mooy muy topp ak xayma li xale yi xam. Lim leen di xamal day topp ak a xayma fiñ ci toll. Ab jàngalekat bu ñëw ci classe bi war naa xam lim joxagum gone yi. Waaw, war naa xam lim leen joxagul. Waaw, mutaabaa googu daa am solo ci jàngale école baak daara jag yépp, mooy di topp gone gi fi mu yemoon démb ak fi mu tollu tey, lu leen wuutale. Waaw, di taqyim jëf yi, ndax gone gi léegi mën naa bind la case de Birama. Waaw, bu dee ca tubaab ya, bu dee ci ñiitam ci alxuraanul karim, ci daara ji, ndax gone gi mokkal na àlliwaam, ndax mokkal na muraajaam, ndax jël na bind bu bees. Yooyu dañ koy xam ca wàll gee, waaye wàll gi dañ ko war a xam. Al murabbi war naa xam fi goneem yi toll. Waaw, war naa xam fi goneem yi toll ci wàllu li ñuy jàng, waaye ci wàllu comportement yeeg jëf yi. Waaw, waaw. Bi ci mujj nag mooy muraatul furuq al fardiya, maanaam gone yi duñu tolloo niveau, ndax seeni xel tolloowuñ. Gone gune sa nijaay nga niru. Gone gune sa nijaay nga niru. Moo tax jàngalekat ak famille bi nga xam ne ñoo indi doom di jàngal, diggante yooyu daa war a am relation yu am solo, yu positif, Yoo xam ne jàngalekat bi dana xam xale bii muy jàngal kan la. Waaw, loolu daf daan am de, xale bii muy jàngal kan la. Waaw, ndax gone nijaay ji lay niru. Alayhi salaatu salaam mi ngi wax ci ñay denc soxna, te xayyaru li nutafikum. Waaw, tànnal leen seenu jiwu tool, tànnal leen seenu jiwu tool. Ñu ne ko ha, mu ne ndaxte sidi day wàlle. Ci sallallahu alayhi wa sallam, sidi day wàlle. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu xam ne xale bi nijaayam ko neex xel la wala nijaayam neexul xel, dana la dimbale ci yow nooy def ak moom, dana la dimbale ci nooy def ak moom. Alfuruq alfardi it mooy am na ci xale yoo xam ne tabarkalla yeewu nañu yeewute goo xam ne loo leen wan ñu xam ko. Mu am ñoo xam ne loo leen wan mën nañ ko ñàkk xam tey, mën nañ ko ñàkk xam suba, waaye bu ginnaaw suba mën nañ koo xam. Waaw, loolu mooy alfuruq alfardiya. Jàngalekat daf cee war a bàyyi xel. Waaw, mu ñëw ci yu am solo soxna Njinde. Ba tey maa ngi ci tarbiya, maa ngi ci sifaatul murabbi, kii yar nu mu war a mel. Waaw, dafa am yoo xam ne ci wàllu pédagogie bu nu jàngalewut léppit grande ligne yi daañu nañ ko jox nit. Ndax subhaanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim, wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira. Waaw, nee na ku am pédagogie am nga lu gën alal, am nga yiw wudul jeex. Bu dee boroom kër bu xam pédagogie may wala mu am pédagogie joxe dépense, moom am na xayran kathira, am na yiw wu bari, maanaam alalam bari na. Waaw, alalam bari na. Boo dikkee nag ci wàllu jàngale la ñuy tuddee pédagogie, ki ko am ay maharaat dana mën a toxale xam-xam ci téere yi, jaarale ko ca tableau ba, dugal ko ci boppi xale yi. Moom dina xam yoon wi muy jaar. Waaw, méthode bi muy jaar dana ko xam, pédagogie bi muy jaar dana ko xam, ba mën a jël xam-xam yi jëlee ko ci téere bi, livre bi, teg def ko ci tableau bi, jële ko ci tableau bi, dugal ko ci xale yi. Yooyu itam dafa am ay grandes lignes yoo xam ne yu ci am solo la, yoo xam ne dañ ci bëgg a joxoñ tuuti. Dafa am lu ñu tuddee alfukaha. Alfukaha, yarkat yi xam wàllum pédagogie ci la ñuy jaar ba gone yi bëgg leen, bëgg njàng mi. Bu ëppee yàq, bu amul yàq. Waaw, alfukaha la tudd. Mooy ni jàngalekat bi def ba gone yi bëgg ko. Waaw, maanaam ñi muy jàngal bëgg ko li muy def. Loolu jàngalekat yi am na ñu ko ci xam, am na ñu ko ci am. Ba tabarakallahu ku ñu jàngal nga bëgg leen. Gis nga sunu mag ñii ci réew mi, li leen nit ñi bëggee, loolu daf cee bokk. Waaw, loolu daf cee bokk. Ndax ñoom moom daal ñu ngi noonu rek. Ala kulli xaal, ab yarkat, ab jàngalekat bu nekk ci classe am ci wàllu pédagogie dafa am fuñ na fa jaar ba gone yi bëgg ko. Waaw, gone yi bu ñu ko bëggee, lum leen tere ñu bàyyi ko, lum leen digal ñu def ko. Bu ñu bëggee njàng mi du ñu daw jàng. Te ku dul daw jàng nekk ak jàngalekat bu mën a jàngale, bu ngeen yàggee tuuti mu jox lu baree bare bari ci xam-xam akub yar ak defaru. Loolu nag boroom xam-xam yu tolloo wuñu ci. Inspecteurs yi dana ñëw ci classe yi seet. Waaw, seet. Léeg-léeg ñu toog ñu defal leen benn leçon pédagogie. Waaw, nu seetaan, bu noppee ñu xool ba xam jàngalekat bi nangam.
Kon loolu di alfukaaha dafa am solo lool ci yar, te mooy tax xale yi bëgg ki leen di jàngal. Waaw, xeeti nax lay doon, xeeti mu ngi nun daal. Suñu toppee tafsir bi, Moussa kera ba mu jógee ca Madyana di ñibbi, ne ca xuntima te sunu borom ne ko sànnil sa yet wi. Ba mu ko sànnee yet wa doon jaan, sunu borom daf ko ci ni olof di waxee mooy daf ko naxtaan pour mu dellu si. Daf ne ko yaa Moussa aqbil. Waaw, yaa Moussa aqbil. Mu ne waaw. Mu ne ko wala taqaf. Mu ne ko waaw. Mu ne ko innaka minal aminin. Moussa dellu si. Moussa dellu si. Moussa jaan ji la gis, ragal na ko daw. Sunu borom wooxe ko ñetti baat yu neex: aqbil wala taqaf innaka minal aminin. Waaw, Moussa dellu sil. Eh Moussa dellu sil. Moussa bul tiit, ah yow ngay jàmbaar. Waaw, Moussa da dellu siwaat. Est-ce que kero ba sallallahu alayhi wa sallam jóge ci xunti mooy ba ko yàlla yónnee, mu ñëw ci suñu yaay Xadija ne zammiloo nii, zammiloo nii, waaw, sàng leen ma, sàng leen ma, ma siburu dama jommi. Su yaay Xadija dégg ngeen keroog moom tam ci tomb bi ma toll nam wax yonent bi: yow doo jommi, yow mu ne ko doo jommi, yaa man jinn yaa man njuuma. Waaw waaw, yaa man jinn yaa man njuuma. Bu yonent bi amoon sant ñu jaar ci sant wa ndeysaan, waaw, tegal ko ci suq mi ci bàlla gu barke ji mi ci ñaani yonent bi toog. Waaw, loolu dañ koy def ci classe. Xale yi bëgg ki leen di jàngal, bëgg li ñuy jàng, bëggante ci seen biir. Loo leen jox rekk mu jariñ leen tabarkal. Waaye jàngalekat mel ni ba ma doon nettali barki démb, boobu jàngalekat moom kum jàngal doo xam dara dara tabarkal, yàlla na ko yàlla yërëm. Beneen bi ci jàngalekat bu am pédagogie mooy xooleen bi muy xool problème yu gone yi am, waaw, mu xool ko xool bu positif. Waaw, ngeen baal ma ci làkk tubaab yi, damay bëgg woon professeur ji bi ne ko cours yaa ngi dugg ma te ba tax may làkk tubaab waaye mënuma ko. Gis nga xoolin yooyu jàngalekat bi di xool ci problème yi xale yi am, jafeñ-jafeñ yi ak niñ koy xàlloo. Xoolin bi bu dee xool bu jag rek ñu dem. Maanaam nit koy yar, bul teg sa bët ci li nit ñi baax liwut rek di coow. Gis nga suñ penc mi boo koy topp da ngay mu jàgg ne kenn baaxut, loolu nag baaxut, loolu de baaxut. Ba fi mu ne nit ñaa ngi deseeg mbaax, ba fi ne ñi baax ëpp ñi baaxut, waaye coow laa ngi ëpp ci jàpp ne kenn baaxut. Ëpp naa def, ëpp naa def. Bu tax jàngalekat bi li gone yi baaxlee na ci teg bëtam te di ci teg baaraamam te di wan gone yi ne ah lii de moom baax na, waaw góor am na ci solo, note yi ñu lay noté am na ci solo, ak yu ni demee yooyu. Gis nga gisin yooyu daa baax lool ca sëy ba, waaye ci classe bi baax na ci, baax na ci pénc mi, baax na ci ànd bi, baax na ci njàngale mi, yépp daf cee baax. Lii nit ñi baaxle nga nangul leen ko, yiñ baaxlewut nga waxtaan ci ak ñoom nuñ koy dindee ba yokk gën a baax. Mbokk yi, bind bi jeexut, bind bi jeexut. Yàlla may nu dund ba ëllëg te weesu ko, nu ñëw teggi sunu baaram fii nu ko teg, te mooy xoolin woowu gisin woowu. Yaa ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor bii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir.
Defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.